Kon wadduha gëñ naa ci yoor yoor. Yoor yoor mooy njëlbeenu bëccëg bi, gannaaw bu jant bi fenkee tuuti ba muy yëkkatiku lool bay tàng ba digg bëccëg ñëw. Waaye lu baree bari arab di wax adduha jublu ci bëccëg bi yëpp, comme alquran dana tudd adduha jublu ci bëccëg bi yëpp. Adduha nag yoonal nañ ci ak naafila, salaatu duha. Salaatu duha sunna la boo xam ne ñu bari dañ koo rey, dañ koo bàyyee màgget yi, jàpp ne màgget yi lool rek ñoo war di julli julli yoor yoor, te muy julli gu am solo boo xam ne bu waxtoom jotee nga naafila ca ñaari rakk wala ñeent wala juróom benn wala juróom-ñett rakk mooy la ci gën a bari. Sib nañ mu ëpp juróom-ñett rakk, moom la sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan: wa kawnuhu aksara min samaani karihahu baadu dawil azhaani. Mu ëpp juróom-ñett rakk lenn ci borom xel yi sib nañ ko, li xulfihi sunnata zil maali, ndax dafa wuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli la goo xam ne képp ku koy wattu di ko def, bu yow man xayaamee mu layal la ca kanam Yàlla ne Yàlla kii daf maa wattoon ci àdduna, wattu ko fii. Waaye ku ko sànkit amoo ca soxla, bu ëllëgee mu ne Yàlla kii daf maa sànkoon ci àdduna, danga ko sànk fii. Muy salaatu duha. Wa duha gëñ naa ci yor yor, wa layli ak ci guddi gi, ida saja ndeem dal na, ida saja ndeem muur na ak lëndëmam, wala ida saja ndeem dal na, te mooy li gën a dëgër. Kon wa layli gii rek moo ñuy jàngal ne adduha fii borom bi da cee jublu bëccëg bi yépp, ndax li jàkkaarloog bëccëg bi yépp mooy allaylu, guddi gi. Ida saja ndeem dal na. Loolu tegtal la ci kàttanug Yàlla, ndax bëccëg bi ni mu matlee, ni mu leeree, ni mu tàngee nii, kuñ santoon ne ko jëlee fi bëccëg indi guddi, bu àdduna ak li ci biiram ñëpp doon jéem indi seen guddeeg bopp gu bokk la gu Yàlla gi, daañ ci lot. Kon Yàlla mi ko man di ko def bët bu set ñëpp di ko gis, ku am kàttan la. Kon mi ngi gën ci bëccëg bi, di gën ci guddi gi, di ñuy junju ne yooyu ay kéemtaan la yoo xam ne boroom kàttan gu rëy rëy moo mën a doxal jamono ji nii, bëccëg ak guddi di wutuwante jamono ji ne. Lan lay gëñ? Maa waddaaka bàyyiwut la, rabbuka sa boroom, wama xalaa te bañut la. Dañuy wax ne yonent bi dafa toog ay fan yoo xam ne alquran wàccul ci moom, ba Ummu Jamil jabari Abu Lahab ja ñoo naan Muhammad, yow daal gisuma lu dul sa seytaane sa bàyyi na la, sa seytaane sa bàyyi na la. Alquran wàcc ne ko déedéet, Yàlla bàyyiwut la, maa waddaaka bàyyiwut la rabbuka, wa maa xalaate bañut la. Am na ñu ne sayyidatuna Xadija radiyallahu anha moo waxoon yonent bi ne yow sa boroom dafa laa bàyyi, dafa laa bañ, ngir bu wax yu ñëwee ci yow nii ngay mel di sàngu ak di ragal, moo tax sa boroom bàyyi la. Am na ñu ne Xadija moo ko waxoon, ñi ne Ummu Jamil la. Waaye bu fekkee Xadija ko waxoon, da ko wax ngir am métit ci yéex gi wax yu bi di yéex a ñëw. Ummu Jamil nag da ko waxoon ngir samaata yonent bi, di ko ndokk, di ko wax ne ko ñaw sa borom bàyyi na la. Yàlla wàccee alquran di ko wan ne bàyyiwuma la, bañuma la. Ay nettali yu bari rot na ci, waaye jàppal ne daal am na ñu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko sa borom bàyyi na la, moo tax li daan wàcc ci yow gëj naa wàcc. Yenn mubaalaxaal yi gaa yi nettali nag di wax ne alquran daa gëjoon a wàcc lu yàgg, yonent bi léeg-léeg mu dem ba yéeg ci kaw montagne di bëgg a daanu, Jibril feeñu ko dalal xelam mu door a bàyyi. Loolu ay wax yu yàqu la yoo xam ne wérul. Maqaamaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jombante naag muy xalaata xaru, muy xalaata xaru, déedéet, loolu wax ju yàqu la yoo xam ne kooko mën di nettale fu mu ko mën di nettale rek wérul. Li am daal mooy alquran gëj naa wàcc ab diir, yonent bi di nammu Jibril lool, ay fan alquran wàcc xamal ko ne ko Yàlla du dalaa bàyyi, du dalaa bañ. Maa waddaaka ci yenn riwaay yi am ñuy jàng maa wadaaka, wadaa, wadaa, al wadaau mooy at tarku, bàyyi.
Maa wadaaka bàyyiwut la. Buñ ko shaddaa nag maa waddaaka at tawdi moom mooy tàggatoo, bàyyi am mbir tàggoog moom dem. Kon maa waddaaka tàgguwut la te mooy bàyyiwut la rabbuka sa borom, wala maa wadaaka bàyyiwut la rabbuka sa borom, wa maa xalaa te bañut la, wa maa xalaaka. Waaye kon daaneel yi day yàqu. Daaneel yi dañoo dëppoo fii wa duxaa wal layli ida sajaa maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa. Bu maf'ul bi ñëwoon kaaf googu rek dootoo am saj'u boobu. Wa maa xalaa te bañut la. Walal axiratu te aji mujj ja xayrun mooy gën lakk ñeel la minal ula ci aji njëkk ji. Al axiratu mooy ëllëg yowmal qiyaam mooy gën ci yow àdduna bi nga xam ne mooy al ula, mooy aji njëkk ji. Xayru arab da koy wax jublu ci alal, ñu ne kii faatu taraka xayran yaani maalan kasira, bay na fi alal ju bari. Waaye xayru nag foo ko fekk xaaliban comme fii afxalu tafdil la, li fi nekkoon mooy axyaru, axyaru moo gën. Baat la bu ñu soxlawoo di ko jëfandikoo lu bari, ñu woyofal ko ne xayrun. Kon walal axiratu aji mujj ji xayrun moo gën lakk ñeel la minal ula ci aji njëkk ji. Yow Muhammad, dund balay Yàlla jox ëllëg mooy gën fuuf dundub àdduna bi mu la jox ni, ndax àdduna kërug jëf la, kërug togg jëf la, kërug jihaad la, kërug jànkuwanteeg ay coona, di feebar ak wér, di sonn. Waaye yowmal xiyaam loolu amu fa. Foofa ku dem aljana day fekk rek ne kërug fay la, kërug taraaga, ay bànneex rek fa am, la leen amu fa. Moo tax lii du yonent bi rek, waaye képp ku dugg aljana, ku góorgóorlu ba dem aljana ci mbaaxu Yàlla, dana fekk ne dund booba moo gën fuuf dund bi mu bàyyee ko woon ci àdduna. Walal axiratu kon sa aji mujj ji muy alaxira xayrun moo gën lakk ñela minal ula ci aji njëkk ji. Du alaxiraam moo gën àddunaam rek, waaye yonent bi lu mu jëm lu ne moo gën lu njëkkam. Ku ne xam na ne dund bi mu doon dund ca bam ñëwee Madina, lislaam dëgër, mu mën a doxal mbir ya nam ko bëggee, moo gën foofu dund bi mu doon dund màkk ak néew doole ñu di ko bundaxatal. Kon walal axiratu xayrun lak minal ula. Ay ngëneelam, ay maqaamaam, ay xaalam ca Yàlla it noonu la, lu mujj ñëw rek mooy gën a màgg la ko jiitu woon. Tayam ju ne gàcceel na démbam, tayam ju ne gàcceel na démbam. Loolu nag moom yonentu bee ko jagoo. Amma xeet wi seen ñu njëkk ñoo gën seen ñu mujj. Xarnu ba doon dund ànd ak yonentu ba muy saxaaba ya ridwanullahi alayhim, ñoom ñoo gën ñëpp ñu ñëw seen gannaaw. Biñ fi jógee wit taabiina yi ña topp ci ñoom ñoo gën ña ca toppaat, ñooña tanewaat ba àddunay tukki. Xarnu bu ñëw day gën a yées rek, xarnu bu ñëw gën a yées rek. Loolu nag mooy boo boolantee mbir yi. Waaye bu fekkee ci benn benn yi la, Yàlla dana tànn ci ñu mujj ñi ay benn benn yoo xam ne jox leen ngëneel yoo xam ne way njëkk ya amuñ ko woon. Ci ñu mujj ñi Yàlla dana ci tànn ay nit jox leen ngëneel yu rëy yoo xam ne way njëkk ya amuñ ko woon. Wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi di taqaddumin faqat fa tajhala id rubbama uri fatan mu aqra ma gaaba amman qablahu wa asura, ca Masalikul Jinaan. Ngëneelu Yàlla yëpp bul ko jagleel way njëkkee rek, loolu boo ko defee da ngay juum, boo ko defee da ngay juum. Waaw, loolu buñ koy wax it saxaaba yi ñoom bokkuñ ci. Moom sikk sàkk amul ci ne xeet wi gannaaw bi yonent bi wéyee saxaaba yi ñoom ñoo ci gën ridwanullahi alayhim. Amul kenn ku mën a jëf ci xeet wi ba am ngëneelu saxaaba ya, loolu lu faat la. Na benn nitu Yàlla bu wax ne saxaaba yi fas yañ daan war di dem jihaad, fas yi daw ba ñaq seen gémmiñ yi fuur di génnee taflit, fuuritu gémmiñ googa moo gën jëfi wàllu yu Yàlla yi nekk ci kaw suuf yëpp ak lu ñu mën di jëf. Kon ñooñu kenn mënul leen a dab ngir seen zarfu zaman, muy jamono boobu ñu doon dund moo bokkewul ak jamono yi ñëwaat gannaaw gi.
Walal axiratu aji mujj ji xayrun moo gën lakk ñeel la minal ula ci aji njëkk ja. Wala sawfa yu'tika xalsat na laa jox rabbuka sa boroom fa tarda ba da nga gërëm. Yàlla dana la jox ba nga kontaan, Yàlla dana la jox ba nga kontaan. Bu àllaaxira Yàlla dana la jox yool, dana la teral, dana la may ngay rammu di rammu ba nga kontaan ba bég gërëmal sa bopp. Ibnu Abbas ne li ko Yàlla di jox ba muy gërëm, hiya ash-shafaatu fi ummatihi xatta yarda, mooy rammu aw xeetam ba gërëm. Nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés dafa tudd aw xeetam di ñaan naan allahumma ummati ummati, Yàlla sama xeet wi sama xeet wi bay jooy. Jibril ñëwal ko, wala Yàlla yebal Jibril ne ko demal ci Muhammad laaj ko lan lay jooy, te Yàlla gën a xam. Jibril ñëw laaj ko lan ngay jooy. Jibril maanaam yonent bi ne ko sama xeet laay ñaanal Yàlla. Yàlla yebalaat Jibril ne ko demal ne ko inna sa nurdika fi ummatik wala nasuuk, daañ la gërëmloo ci saw xeet, bu ëllëgee Yàlla daan la rammuloo ngay rammu saw xeet ba gërëm. Ba tey ci beneen xadis yonent bi nee na li kulli nabiyin daawatun mustajaaba, yonent bu ne Yàlla may na ko ak ñaan gu ñuy nangu, ne ko ñaanal waxal loo bëgg ma defal la. Yonent bu ne ñaan Yàlla wax la mu bëgg, ba mu des moom ñaanam gi nee na da koy denc ba yowmal xiyaam mu ñaanal ko aw xeetam. Fa taajjala kullu nabiyin daawatahu wa inni ixtabatu daawati shafaati li ummati yowmal qiyaama. Yonent bu ne am na ñaan gu ñu wuyu, yonent bu ne gaawee na ak ñaanam, ñaan na ko Yàlla, Yàlla may ko fii ci àdduna, man nag sama ñaan dencal naa ko sama xeet, bu yowmal qiyaama ma ñaanal leen Yàlla ramu leen. Moo tax Yàlla ne ko wala sawfa yu'tika, xalsat na laa jox rabbuka sa boroom fa tarda ba danga gërëm. Moo tax ba yowmal qiyaama ashafaatul kubra, muy ramm gu mag gi muy ramm loola moom la ko Yàlla jagleel. Taxawaay bés penc day métti, ñëpp jaaxle, mbir ma tiis ci ñoom ba ñëpp naan Yàlla kaay àtte ñu, donte dañuy dem safara moo ñu gënal continuer fitna yi ñuy dund. Boobaa ñu daw dem ca Aadama mi bàyyi bindeef yi ne ko ñaanal Yàlla mu ñëw rab mu jaam yi àtte leen. Aadama ne man ñi mu ma wax Yàlla dara, ndax daf maa tere woon ne ma bul lekk ca garab ga ma lekk ko, xaw ma jéggal na ma am déet. Ñu dem ci yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa, kuñ ci dem ne ko yow yaay nangam ci Yàlla, ñaanal Yàlla mu ñëw àtte, mu fàttali ko lu doxoon diggam ak boroomam ne ñi mu wala ñaan. Bañ ñëw ci Sayyidina Muhammad, Yàlla wax ak moom ne ko sal toxta, ñaanal loo ñaan ñu jox la ko. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ca miimiya bu yowmal qiyaama yonent yi yaqulu kulluhumu nafsi, kulluhum ku mu ci ñoom rek danaa nafsi sama bopp, bakkanam lay tal. Wa ahmaduna suñu Ahmad mi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yaqulu ummati yarham xayra man rahima, Yàlla yërëmal sama xeet yow mi nga xam ne yaa gën képp kuy yërëm. Nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw ci àdduna fekk na baayam Abdullahi faatu. Wax nañ ne bi ëmb bi yaayam tolloo ci 6 weer ci la baayam faatu. Kon dafa ñëw ci àdduna fekkul fi baay. Loolu nag wuute la, am na ci boroom xam-xami taarix ak siire yi ñu wax ne ah kay yonent bi ci kanam baayam la juddu, waaye diir bu gàtt baayam faatu. Li gën a siiw nag te gën a wér mooy baayam faatu na njëkk muy juddu, kon jirim la. Mu nekk feeg yaayam diir bu yàggul dara, yaayam it dal di faatu. Moo tax bi mu juddoo ka ko doon taxawoo, ka ko taxawoo fa baay war a taxawoo doomam mooy maamam Abdul Muttalib. Bi mu nekkee yaayam ba toll ci 6 at, atam ci la yaayam faatu. Maamam Abdul Muttalib continué yore ko ba yonent bi toll ci 8 at, maanaam 2 at gannaaw bi yaayam faatoo, Abdul Muttalib moom it faatu. Ñu jox ko Abu Talib mi bokk ak baayam. Abu Talib fonk ko lool, yonent bi gënal ko boppam, gënal ko ay doomam, nekk ak moom ba toll ci war a liggéey.
Nekk ak moom ba toll ci war a samp kër, takk soxna, ba am 40 at Yàlla yónni ko. Lépp mi ngi nekk ak baay taxam Abu Talib. Abu Talib wax nañ ne yeggoon na ci bu guddee tëdd jot, ay doomam ñëpp tëdd, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd, dana bàyyi ba ñëpp nelaw, mu jóg yëkkati Muhammad dem tëral ko faneen ci palaasu kenn ci ay doomam, yëkkati doomam jooja tëral ko fi Muhammad tëddoon. Loolu luñ ci jublu mooy bu fekkee am na ko doon yoot ak di xool Muhammad fu mu tëdd ngir bu guddee mu ñëw lor ko, ba jàpp ne tëdd na fii, bu guddee bu ñëwee bay lor doomi Abu Talib la fay fekk, waaye fekk na Muhammad jëlee nañ ko fa yóbbu faneen, lor ga yem ci doomi boppam te yonent bi mucc, moo ko gënaloon ay doomam. Ba ko Yàlla yónnee it Abu Talib donte dugul ci diine ji, waaye taxawu na yonent bi, nanguwul kenn laal ko. Moo tax waa Makka ak liñ bañe woon Muhammad, waaye dañoo ragaloon Abu Talib, dañoo rusoon Abu Talib, mënuñoo yegg ci moom. Ba Abu Talib faatu nag ci lañ ko door a ñeme, waaye ci la ko Yàlla jox ndigal mu gàddaay jógee Makka dem Madina. Kon alam yejit ka ma ndax fekkut la moom Yàlla dalaa fekkut yatiiman nga doonoon ab jirim ba ngay juddoog fekk sa baay faatu na, 6 at sa yaay faatu, sa maam di la yar sa 8 at mu faatu, fa aawaa mu fat la. Gis nga Yàlla ni mu ko fatee boole koog ay maam ak ay baay tax yoo xam ne même Abdul Muttalib noonu la meloon. Ñoom ñëpp yonent bi moo leen gënaloon seen bopp, gënal leen seeni doom, moo leen gënaloon seen bopp, gënal leen seeni doom. Kon nekk gim nekkoon jirim taxul mu tumranke wala mu sonn comme na jirim daa tumranke wala na muy sonnee ci àdduna, ndax Yàlla moo ko fatal boppam boole koog yeneen kilifa yu ko taxawu taxawaay boo xam ne bu ndeyam ak baayam doon dund it mënuñoo weesu foofu. Wa wajadaka mu fekk la daalan ngay ku réer fa hadaa mu jubal la. Daalan ngay ku réer fa hadaa mu jubal la. Réer nag dana nekk xissan, comme xale bu génn doxi réer wala ku réer ay bokkam xamuñ fu mu nekk. Waaye dana nekk maanan, koo xam dafa sànku réer, xàmmewul dëgg ak lu dul dëgg. Wax nañ ne yonent bi ba muy ndaw mas naa réer ci xuri Màkka ya, ñu di ko seet, Yàlla boole ko ay malaaka yu ko delloosi. Moom lay junj fii wa wajadaka daallan fa hada. Am na ñu ne booba du ndaw, waaye da doon tukki, da doon dem Shaam ànd ak Abu Talib, war gëlem, benn guddi mu réer, mbooloo mi ñu àndal gisatuñ ko. Ba tey Yàlla boole ko malaaka yu ko delloosi ca biir mbooloo ma. Ñu ne loolu la koy wax ne wa wajadaka fekkoon na la daallan ngay ku réer fa hada mu jubal la. Waaye am ñu ne déedéet, réer gi muy wax mooy alquran wàccugul woon ci yow, xamagoo woon lan mooy sharia, ni mu ko waxee ca maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Xamoo woon njëkk Jibril di wàcc di la indil alquran, xamoo woon lan mooy alquran, xamoo woon lan mooy iman, gëm Yàlla. Yàlla tànn la, gindee la, wàccee ci yow alquran, jox la sharia nga war koo tasaare ci àdduna. Kon wa wajadaka fekkoon na la daalan ngay ku réer fa hadaa mu jubal la. Moo xam réerug xissu la wala réerug maana la wala ñaar yëpp la. Wa ala kulli xaalin, réerug ku sànku di def lu bon moom yonent bi ak yonent yëpp mucc nañ ci. Al anbiyaaw maasuumuun. Moo tax Ibnu Abbas dafa ne wa wajadaka daalan fii mooy réer gëm réeroon ba muy ndaw ca xuri Màkk, moom la Yàlla di wax. Am ñu ne déet, mooy réer gëm réeroon ca yoonu Shaam wa ànd ak baay taxam. Wa wajadaka mu fekk la ailan ngay ku ñàkk. Ail mooy ku ñàkk te yor ak njaboot war leen a dundal. Xam nga ki ñàkk amul dara, bu doon moom kenn sax mu tane gën a woyof tuuti, waaye dafa ñàkk ba noppi boole am ñum yilif war leen a dundal, kooku moo tudd ail. Yàlla fekk na la ailan ngay ku ñàkk fa aghnaa mu woomal loola. Yàlla joxutoon ko alal ju baree bari na gàññi, waaye dëgg dëggi koomal mooy xol bu doylu. Am loo am rek doy na la, nga doyloo ko ngir Yàlla. Loolu la ko Yàlla defal, moo tax mësta soxlaal kenn dara. Kon Yàlla fekkoon na la ailan Ngay aji ñàkk, fa aghna, mu woomal loola. Yonent bi ci dundam dund na ay jamonoy ñàkk yu méttee métti, ba sayyidatuna Aïcha nee nañ daanañ toog 3 fan cin du tàkk ci kër ga, duñu togg añ, duñu togg reer, wax ma la ak ndékki. Ñu ne ko waaw, lu ngeen daan dundee? Mu ne ñaar yu ñuul yi, tàndarma ak ndox, ku mar naan, ku xiif lekk tàndarma, képp lañ daan dundee, amuñu dara luñ mën a lekk ci kër gi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ak ñàkk cenam gën a méttee. Moo tax maqaamam alfaqiru saabir moom la ko Yàlla jox, waaye Yàlla woomal na ko. Léeg-léeg daana dem xare ñu màng alal ju bari, mu ñëw di maye ay téeméeri gëlëm. Ku ñàkk du maye ay téeméeri gëlëm. Kon ba tey maqaamam alganiyu ashakir, ku woomal di sant Yàlla, ñaari maqaam yëpp Yàlla booleel na ko ko. Wa wajadaka ailan, Yàlla fekkoon na la ngay ku ñàkk, fa aghna, mu woomal loola. Fa amal yatiima, ndaal ab jirim, fala taqhar, bul ko gëdd. Ab jirim dëgg-dëgg mbir mi mooy nanga ko yërëm, nanga ko dimbale. Jirim alquran wax na ci lu baree bari: wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan wabtalul yataama. Wax na ci jirim ci juróomi yoon. Benn bi mooy nañ ko bañ a lor ci alalam, beneen bi mooy nañ ko bañ a lor ci jëmmam, ñetteel bi mooy nañ ko toppatoo ci luy yokk alalam, lu koy gën a baaxal, ñeenteel bi mooy nañ ko toppatoo ci luy yéwénal jëmmam. Buñ yem ci bañ koo lor ci alalam wala jëmmam, waaye nañ ko dimbale. Bu dee jirim bu jigéen bi bu tollee ci wari sëy, mu am ay àtte yoo xam ne moom rek moo ko jagoo, jàngoo ci fiq. Moo tax daal dëgg dëgg lislaam dafa bëgg ku yërëm ab jirim, ku koy dimbale, bëggul ku koy sonal, bëggul ku koy gëdd. Moo tax mu ne fa amal yatima, ndaal ab jirim, fala taqhar, bul ko gëdd, bul ko xeeb, bul ko not, maanaam bul ko tooñ, bul sànk alalam, bul ko tooñ ngir kii amul baay. Loolu nag jotewul ak kii toll ci yaru ñu di ko yar, bu laajee dóor ñu dóor ko, doonte ab jirim la. Loola mooy yërëm ga, ndax boo ko yarul bàyyi ko, bu ëllëgee musiba la koy jural. Wa amma saa'ilan, daal aji laaj, wa fa amal yatima fala taqhar, da nga koy firee bul ko not, bul ko not. Wa amma saa'ilan, daal aji laaj mooy kuy yalwaan, fala tanhar, bul ko gëdd. Boo ko mënee sarax, sarax ko, boo ko mënul nga yeewi ko ci nam gën a rafete, waaye fala tanhar, bul ko gëdd. Wa amma bi nicmati rabbika, ndaal xéewaluk sa boroom moom, fa xaddis, na nga koy waxtaane. Xéewal yi la Yàlla defal, ngëneel yi, na nga koy waxtaane. Loolu dafa bokk ci ak cant. At taxaddusu bi nicmatillahi shukrun, waxtaane xéewal Yàlla yi ak cant la. Yàlla dafa bëgg bu la xéewalee jeexitali xéewal ga feeñ, jeexitali xéewal ga feeñ, ku la gis xam ne yow mi Yàlla xéewal na la. Kon xéewal gu la Yàlla defal nga waxtaane ko ngir sante ko Yàlla, loolu ak jaamu Yàlla la, ak cant la. Bu xéewal ga jaaree ci ay loxo ñëw ci yow, nga sant kim jaar ci moom te sant Yàlla. Man lam yashkuri naasa lam yashkurillah, ku santul nit ñi santul Yàlla. Yàlla xéewal gum la jox jaarale ko ci ay nit, nga ne da ngay sant Yàlla te doo sant ñi mu ko jaarale ci ñoom, sa cant Yàlla matul, baaxul. Faaw nga sant ki xéewal gi jaar ci moom. Naka noonu man lam yashkuril qalil lam yashkuril kasir, ku dul sant ci lu néew du sant ci lu bari. Xéewal daal jërta xeeb. Lu la nit jariñ ci àdduna rek, nanga ko sant, nanga ko ñaanal, te sant Yàlla mi nga xam ne nag mooy dëgg-dëgg kay xéewal, mooy dëgg-dëgg kay xéewal.